At ak léegi.
Jërëjëf H Babacar, ñu ngi lay nuyu, di nuyu say auditeur, di am mbégte dajewaat ak yéen fii. Waaw, mbas mi dey, comme ni nga ko waxee, bi mu fi duggee léegi léegi mu def at, waaye nag ravage yi moom bari na bari goo xam ne mënee su ko takk, moo xam ci wàllu dund gi la, moo xam ci wàllu économie bi la. Fi nga xam ne nag fi la ñu faree ñun, muy ñun ay commerçant bokk ci Association des commerçants industriels du Sénégal, dégâts yi bari na torop torop torop. Bokk na ci, xam nga, dafa bokk suñu liggéey di dem di wuti marchandise di ko indi fii ci Sénégal. Loolu nag boo xoolee depuis mbas mi ñëw ba léegi yombatul un peu partout, waaye rawatina bagage yi nga xam ne day jógee Chine. Xam ngeen ne boobu ba léegi daanaka Chine dafa tëj ay frontières am. Loolu nag li mu jur mooy suñu liggéey day am gàllankoor, parce que bu ñu demee ba mënatuñu am bagage, day compliqué. Moo tax boo xoolee léegi sax bagage yi commencé na, prix yi commencé na yokk, parce que rareté bi yombatul léegi. Waaye boo jógee foofu ñëw ci dëkk bi ci boppam ak mesures yi nga xam ne état baa ngi koy jël, day affecté bu baax a baax a baax a baax a baax liggéey bi. Xam ngeen am nay jamono sax am nay jours yu ñu doon wutal yu ñuy liggéey ak jours yu ñuy tëj. Loolu nekkoon ay jafe-jafe lool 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 lool, ndax nag secteur bi ñu nekk nga xam ne mooy secteur informel, daf ci bari ñoo xam ne wala genn wàll gi wala la gën a bëri sax ngay wax dañuy taaba taaba. Donc faw ñu xëy rek pour ñu mën a am lu yóbbu kër ga. Bu ñu xëyulee day compliqué, ba tax na jafe-jafe yi moom foo ko natt rek romb na ko.
Dogal boobu ba léegi mi ngi wéy sax, maanaam dimanche marché yi day tëj, kenn du jaay dimanche. Te tamit lu ci demee ne ay Pikine ak Tëngéej, gis nañ préfet yi jël dogal 6 heures le marché di ubbi, 5 heures ñu daal di tëj. Loolu kon laal na leen bu baax a baax, indi nañ gàllankoor seen liggéey.
Effectivement Ndiogu, loolu nag moom moo tax man toujours, wala boog ñun ACIS toujours dañuy wax ni am réew dañ koy péncoo. Mesure yu mel nii, balaa ñu ko jël dañoo war a toog waxtaan ak nit ñi. Xam nga, ubbi 7 heures ou 6 heures, tëj 17 heures, 5 heures, ci ku xam Sénégal ni muy liggéeyee, ku xam secteur informel ni mu mel, bu waxtaan amoon jàpp naa ne du demee noonu. Déjà bu dee ñiy ñëw Dakar, balaa ngaa yegg si Dakar rek pratiquement ak embouteillage yi, 11 heures, midi, am na ñoo xam ne ci la ñuy yegg si. 17 heures ñu ne na nga tëj dem ñibbi. Imaginez-vous nga war a ñibbi 17 heures dans la banlieue, période Covid bi, daf lay wóor ne balaa nga boo bëggee dem ñibbi.
Mais sëñ Cissé itam, bu ko jamono laajee, est-ce que ñëpp waruñoo mën a xoolaat seen doxalin ginnaaw coronavirus bi? Moom ñëpp xam nañ li muy def. Nee nga boo xëyee war a ñëw Dakar, embouteillage yeeg yooyu, mi di nga yegg si. Est-ce que teel a xëy warut ngir mën a teel a yegg, teel a liggéey, teel a tëj ba jamono neexaat? Est-ce que ku nekk waroo jéem a ajusté wu ngir mën a méngoog ni àddina mel fi mu toll nii?
Waaw, justement, teel a xëy bi, ñun ñëpp nañ teel a xëy nga xool. Bu ñun ñëpp teel a xëy, ça sera la catastrophe. Ñun ñëpp mënuñoo bokk teel a xëy. Ñun ñëpp bu ñu jógoon, non, ñun ñëpp xajuñ ci yoon bi moo am. Malgré bokkuñ heure yi ñuy xëy, gis nga dëkk bi ni muy mel. Kon bu ñu jógoon ñun ñëpp bëgg a xëy, nu ñuy demee?
Léegi yow nan nga foog ni noonu la kilifa waroon def pour xeex coronavirus gi?
Voilà. Foofu la.
Lawin wi ci marché yi.
Tout à fait. Gis nga, ñun ACIS, nous sommes une association très responsable. Ñun duñu wax mukk bàyyi lii, duñu la wax jàppal ci lii. Moo tax bu ñu waxtaanee, ñu indi suñuy xalaat en tant que ay praticiens ñu nekk sur le terrain, jàpp naa ne solution dina am. Ñun dañoo bokk ci ñi nga xam ne ñoo war a njëkk a jóg taxaw xeex xeex bi, parce que ñun ñoo gën a exposé. Xam nga, suñu wér-gu-yaram moo ñu gën a lépp. Ku naan la sangul sab taar la bëgg. Wax dëgg Yàlla, loolu d'accord nañ ko. Waaye damay wax ne toujours màccinu dimb dina tax dimb weex, maanaam da ngay jéem a wut saafara far mu jur jàngoro. Loolu amul njëriñ. Moo tax ma ni bu waxtaan amoon léegi sa ñun li ñuy proposé mooy, te dañ ko gis ci vague bu njëkk bi, waaye dañ ko gis à travers le monde, que ni xeex bi dëgg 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 mu ngi ci ñu fullaal mesure barrières yi. Xam nga, ñun ci première vague bi.
Mais marché yi da ngay gis dajaloo, tàncaloo beeg yooyu, mbir yu doy waar yoo xamante ni moo fa am.
Voilà.
Nit ñi duñ takk masque, duñu am gel, respecté wuñ dara.
Voilà, loolu nag xam nga problème de communication la ak problème de responsabilité la. Ñun am nañ ci ay wàllu làcc bu rëy bu ñu ci war a bay. Première vague bi dañoo organiser wu ñun suñu association wut ay kit de lavage, ay masques, sensibiliser nit ñi. Première vague bi jàlloon na.
Demoon nañ ba nga xam ne place boo dugg, pratiquement ñëpp a ngi takk masque, buntu yi foo ñëw yaa ngi fekk ñi ngi teg lavage yi. Dañu bëgg ci vague bi, xaj na ni ñu ko doon defee sax desoon na, mais bi yoon ñu gën ko fulaal ci marché yëpp. Ñun dañuy proposer suñu section yi nekk ci 14 régions yëpp, ñu instruire leen à ce que magasin bu nekk am benn kit de lavage. Magasin bu ne ñu exiger la say employé ña fay ñëw di takk masque.
Xam nga marché nag du magasin kese.
Xaar, xaar ma ñëw.
Am na.
Xaar ma ñëw.
Lal am na.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Donc je commence par les magasins. Là, c'est déjà un pas. Ñu yokk ci marché yi nga xam ne am na ay porte d'entrée, am ay porte de sortie, ñu teg fa ay agents yoo xam ne soo ñëwee ñu exiger la nga raxasu, takk masque. Am na ci certains marchés yoo xam ne boo ñëwee am na ay porte ñu dugg, am porte ñu dugg. Fu mel ne Sandaga, mën nañu ko organiser. Foo ci gis am na ay porte, ñu teg fa ay nit. Léegi su ko defee, ñi nga xam ne nag
Fu mel ni marché Ngelaw mbaa syndicat moom, loolu nu ñu koy organiser, nga xam ne ay taabal la fa nekk kii mbaar?
Waaw Babacar, maa ngi fàttaliku ci première vague bi, bi ñu defee restriction yi ne ubbi leen heure sa jour sangam, tëj jour sangam. Maa ngi fàttaliku jour boobu ñu ngi dem di seeti le préfet de Dakar, mais dama ne préfet, on n'a pas résolu le problème, on l'a juste déplacé. Xam nga lan moo tax? Bi ñu tëjee magasin yi, commerçant yëpp bi ñu xëyee dañoo ñëw Sandaga, dajaloo ci benn rue di kaas. Mbooloo ma fa dajee, ma dama ne lii ku nekkoon duggoon sa magasin moo ko gën a yomb. Bu ñuy fekk des centaines de personnes par rue ñu toog commencé di, non seulement ñi ngi dajaloo, mais ñi ngi kaas parce que mënatuñoo toog ci kër yi parce que yoruñ dara. Kon finalement li nga doon bañ indi, créé nga lu ko gën a garaaw. Moo tax ma ne pour éviter loolu, te c'est sûr que bu ñu ko defee, les choses vont se répéter. Nit ñi duñ toog ci kër yi di lekk suuf wala di lekk ngelaw, dañuy ñëw ci marché yi. Dañuy ñëw ci marché yi, jàpp ne bu ñëwee war nañ ma, donc su ma ñëwee nga ñëw, keneen ñëw, dajaloo am. Loolu boo fa jógee dem ci gare routière yi, dem ci oto yi.
Mais même bu dul yéen commerçant yi, si dajaloo bi nit ñi ñëw, clients yi, parce que parfois da ngay gis ab magasin, nit ñu bëri taxaw di xaar pour jënd, du ñu respecter distance, du respecter dara. Loolu tamit problème la.
Waaw, mais clients yi quand même léegi commencé nañ di approprier mbir yi quand même. Man, il m'arrive nit ñëw, ma jël gel wala ma jël kii bi defal la. Léeg-léeg nga ñëw wàccee sa masque, mën na la yëkkati ko. Léeg-léeg ma ñëw, du ma la wax dara, dama lay gis nga ñëw, ma jël sama masque takk, yow it nga takk. Donc loolu problème de communication la. Loolu il faut foofu la ñu war a jëm parce que lii.
Communication bi moom, saa waay, gars ñi def nañ liñ ci waroon def nag. Moom kay xanaa nun suñu dëgër bopp ak bëgg rek forcer yëf yi. Loolu itam ku ne na nga xool sa responsabilité. Communication bi, lan nga bëggaat gars yi defaat ci? Moytu leen coronavirus, takk leen masque, raxas seen loxo, moytu dajaloo.
En tout cas, au niveau des marchés, man li ma jàpp ne moo koy régler mooy loolu ma la wax noonu, fexe ba te loolu da ci état, na ci gouvernement bi ànd ak ñi nga xam ne ñoo les acteurs, les associations, ñu jël ko à bras le corps, def sensibilisation bi ci war, wax ak nit ñi. Parce que tey su ma jógee dem ci rue bi wax leen leen: vous avez le choix, ngeen respecter les mesures barrières ou bien on ferme les marchés. Mais les gens vont dañuy répondre favorablement parce que takk masque yi, raxasu, respecter les distances moo gën a yomb ñu tëj marché, ñu dem toog ñun ñëpp. Donc c'est un problème de communication. Te encore une fois, mbir mi ku nekk ci ñun sa bopp, sa yëfi bopp la, parce que feebar la, c'est une maladie, du loo xam ne nii dañ feebar la, mën na la dal yow. Donc jàpp naa ne waxtaan ci loolu mooy gën a yomb tëj ko. Man li ma expérience bi ñu am mooy tëj marché yi wala wàññi heure yi ñuy liggéey du régler problème bi. Ça, il le déploie juste, mais il résout pas le problème. Donc nañ gën a def jàppoo ak association yi, ñu wax ak seeni membres, wax ak marché yi, voilà, ñu fexe ba mesure barrière yi ñu def ko. Loolu rek moo ko mën a régler ci loo xam ne xamoo ko kañ lay dem. Tey est-ce que mën nañ continuer rek di wàññi heure yi ñuy liggéey, di tëj marché yi wala di mënuñ ko?
Mais est-ce que tëj marché bu dul coronavirus sax jaaduwul? Ndax gis nañ ko ci ay réew yu bëri yoo xam ni gaa nañ système boobu moo normal, maanaam marché day am heure ubbi ak heure tëj itam.
Waaw Babacar, loolu nag moom d'accord naa ci ak yow. Ñun au niveau de ACIS, bokk na ci li ñuy prôné mooy il faut que ñu am ay heure d'ouverture, heure de fermeture, muy benn. Ñaareel ba, marché yi il faut ñuy am ay jours yu ñu koy nettoyer. Xam nga tey yaa ngi dégg ci yenn arrêté préfectoral yi ñu naan dimanche dañuy nettoyer. Première vague bi waxuñu woon loolu. Ba fi may wax ak yow tey, man de laa wax, man mosuma gis dimanche jot benn marché bu ñu réglé, bu ñu nettoyer wala ñu désinfecté.
Mel na ni li ngay wax noonu dëgg la.
Amul. Man ñun avant loolu dañoo waxoon ne marché yi dañ ko war a réorganiser. Ñun ci programme boobu lañ nekk.
Parce que tam mënuñu continuer ci anarchie bi ñu nekk ak temps dépassé bi ñu nekk ci marché yi. Amuloo heure booy ubbi, amuloo heure booy tëj, marché yi duñ ko régler.
Ak jaxasoo gi.
Insalubrité bi ci nekk, insécurité bi ci nekk. Ñun loolu, on est en train de travailler avec le ministère de la santé ci yooyu. Faut que ñu defaraat modernisation marché yi, du rek tabax, mais gestion bi. Loolu dafa bokk ci ñun suñu programme. Loolu c'est bien avant la pandémie. Kon heure yi ñuy ubbi, heure yi ñuy tëj, loolu moom même bu dul pandémie bi dañoo war a dem vers ça. Waaye defaraat insalubrité bi nekk ci marché yi, insécurité bi nekk ci marché yi, vraiment defaraat ba nga xam ne danañ quand même xaw a méngoog lenn ci marché yi nga xam ne ñoo nekk suñu naw la nekk ci réew mi. Kon loolu ACIS moom ci loolu lay dox lu jiitu sax nag pandémie bi.
Léegi seen wàllu perte yi ngay wax sànq, ndax xayma ngeen ci wàllum koppar, buñ ko doon xayma ci ñaata lay tollu perte yooyu ngeen xamante ne am ngeen ko ndax mbas mi?
Waaw, perte yooyu de, Alaaji Ndiogu, du neex a takk nii, mais xam naa ne lu baree bari la. Parce que quelqu'un boo xam ne daan na indi dans l'année 10 à 20 conteneurs, nga toog mënoo am cinq conteneurs, imaginez-vous, c'est beaucoup d'argent. Boo ko doon perte xayma, en tout cas ay millions yu bëri, c'est des centaines de millions. Mais alhamdulilah, alhamdulilah, on essaie ak les nouvelles technologies di am tuuti bagage, parce que léegi gis nañ ne sax nag am na tuuti njëriñ nag, ah, am na tuuti njëriñ, parce que léeg-léegaan nga départ fii dem voyager ji, temps bi ngay jël, risque yi.
Léegi mën ngaa dem internet rek commandé.
léegi Waaw, mën na xaw a.
Conteneur mën nañ koy commandé ci ay internet.
Mais bien sûr, bien sûr, bien sûr.
Waaw, mi ngi noonu.
Sauf que y a des risques quand même. Y a des risques, le fait nga jóg dem mën a def say choix, parce que nag gars yi des fois daf ci am xaw a Voilà, léeg-léeg gars yi nga dem ñu sànni la seen mbalit yëpp parce que nekkoo fi, te xam nga conteneur moom bu xasee yegg si neexu la delloo.
Xool li ñu lay defal.
Waaye ala kulli haal am na ci ñu sérieux ñoo xam ne ñu ngi liggéey ak ñoom ci noonu. Da nga ci danaa ci waxtaan ak ay nit sax, mu ne ma man de lii yéexoon naa ko xam ndax sonnoon naa ci tukki. Sonnoon naa ci tukki, pratiquement chaque mois ma voyagé woon, coono yi bàyyi sama kër, mais alhamdulilah, travaille avec un fournisseur sérieux. Depuis boobu léegi mi ngi def say commandes, amul benn jafe-jafe. Mais quand même y a des risques.
Sandaga gi ñuy defaraat te ña fa nekkoon ci fa ñuy defar, ña fa nekkoon ñu yóbbu leen champ de course, fu yëf yi toll? Ndax client yaa ngay ñëw? Ndax mi ngi dox?
Waaye dara doxut. Waxoon naa ko, waaye li ñu leen waxoon yëpp gis nañ ko. Tey boo demee nii, defal micro trottoir nga dem, ñi di yóbboon champ de commerce yëpp, genn wàll gaa nga toog fële. Bu ñu xëyee ñëw, xamuñ lu ñu def. Champ de commerce yi da ngay toog, champ de course da ngay toog 2 à 3 semaines, dégg la ngeen leen, doo gis ku ne la ñaata. Mais li doy waar mooy depuis ñu def seen clôture boobu ba léegi, loo gis ñu teg fa joxe woon nañ ay délai, pratiquement léegi tey la moitié de ce délai la jàll.
Liggéey bi commencé gul.
Appel d'offre, lancé nañu appel d'offre pour ñi nga xam te ne ñoom la ñu war a dénk liggéey bi.
Waaw, mais dama jàppoon ne dañoo waroon bàyyi ba yooyu yëpp pare ñu soog a génne nit ñi. Entre temps lu ñu génne foofu, lu ñu def? Mais il souffre, il souffre.
Mais bàyyi woon ko foofu tamit, loraange am ci, jë am ci tamit, wóorul tam.
Waaw, ban jéyee? Xam nga problème bi mooy fi ñu wax ne fa la problème nekk.
Bâtiment màgget mën na daanu saa su nekk, kenn xamul.
Non, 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 yéen da ngeen comprendre bâtiment boobu. Xam nga kañ la gars yi génne woon, lañ génnoon foofu? Mais ëpp na un an, fekk na balaa ñu daane lii commerçant nekku fa. Bâtiment bi menace bi nga xam ne moo menacé woon de tomber. Mais un an avant ñu koy daane, fekk na commerçant nekkatu fa, amuloon benn danger. Un an après lañ ko soog a daane. Li nekkoon ci ko wër mooy cantine yooyu lañ dindi, nga xam ne amuloon benn rapport ak bâtiment bi, te ba léegi defuñu fa dara.
Waaye ci defar bi la bokk, faaw ñu dindi ko itam.
Waaw, mais doo bàyyi ba pare nga dindi ko comme amul benn menace. Bâtiment bi en tant que tel, bâtiment boobu ñuy wax noonu, mais génn nañ ko depuis un an, kenn nekkatu foon. Problème bi kay mooy loolu. Mais xam nga booy wàllu nit da ngay gaaw, da ngay gaaw. Fekkee da ngay jouer le sapeur pompier, da nga war a gaaw. Mais yow daane 6 mois boobaak léegi kañ la jegewul 6 mois wala trois, quatre.
Jamonoy Abdou Karim Fofana.
Booba léegi. Clôture boo fa nekk ba léegi dara defuñu ko fa. Man jàpp naa ne danañ toogaat fii, délai bi toll ni ñu waxoon ne ci lañ koy livrer te du commencé. Entre temps ñi fi nekkoon doon liggéey, ñoom fu ñu ne, lu ñu def? Ils souffrent actuellement. Bu ñu xëyee ñi nga fële. Li ma doon wax la rek, en général il résout pas le problème, mais il les déplace. Dellusiwaat nañ fële, Li ñu doon bañ ma ngay am, parce que tam boo xëyee toog di borom kër 2, 3 jours, quatre, munoo am dépense, mais nooy def? Faw nga ñëw fi nga foog na jàpp nga ne fi nga ko mën a amee. Dellu si waat nañ foofu. Ñeneen ñi nag, voilà, mbëkk dugg ci mbëkk gi.
Sànq yaa ngi wax ne ak situation bi nga xamante ne kenn tukkeetul, marchandise yi tàmbali di cher, est-ce que loolu du indi du law ba nga xamante ne produit yi, généralisation au prix yeeg yooyu, prix yi yokk bu baax a baax ci li nit ñi soxla?
Waaw, xam naa du am, du ñàkk lu ci am, waaye danañ ko gérer, parce que loolu quand même, avec le ministre du commerce, ñu ngi ciy liggéey. À chaque fois daan woote waxtaan pour ñu xool ni ñuy def ba nga xam ne inflation sur les prix du am quoi. Donc jàpp naa ne surtout les denrées de première nécessité, les commerçants sont conscients, sont patriotes, sont responsables dem ci.
Parce que diwlin bi rek gis nañ ko, diwlin bi gis nañu bidon 20 litres bi yokk woon fan yii la ñu weesu, ndax Malaisie la daan jógee. Ñëwatul, diwlin bi yokku bu baax.
Waaw, loolu c'était C'était juste benn temps.
14 000, 17 000.
Léeg-léeg day am, même à temps normal sax, même à temps normal nga xam ne benn problème amul, léeg-léeg loolu am. Léeg-léeg mu am benn rareté de produit, su ko defee prix bi xaw a yéegas lëf, mais ça c'est pour juste une durée bien déterminée boo xam ne on va dépasser ça, incha Allah.
Coowal mbuus yi leen ministre environnement tere, fu mu toll léegi? Nangu ngeen, bàyyi ngeen mbuus yi yàq alam gi di ko indi ci réew mi di ko jaay, bàyyi ngeen koom?
Babacar, yàggul, je crois ça fait juste une semaine ou 10 jours, daje nañ ak moom au niveau du ministère de l'environnement pour waxtaan. Ñun suñu proposition, comme ni ma ko waxee toujours, bu ñu ne dañ bàyyi lii, dañ leen di wax jàppal ci lii. Dañoo d'accord ci à ce que ñu xeex à aar alam bi, mais dañu ne mbir moo gis des koy waxtaanee, te seen saafara bi njëkkoon indi dafa juróon jàngoro. Toogoon naa fi wax leen na leen enfin ci beneen plateau ne 7 à 10 milliards lañ mettre en jeu, yoo xam ne ni en valeur marchande moom lañ defoon ci mbuus yi. En 3 mois ñu ne na ngeen seet loolu nu ngeen ko def. Le ministre à l'époque dañu waxoon ngeen seet fu ngeen ko sànni. Xam nga loolu moom du wax. Ñun dañ ko ne woon nañu jëm vers le recyclage, quitte à ce que ñu teg ñu benn taxe pour le ramassage de ce plastique là. Dana créer emploi, dana créer valeur ajoutée, état bi sax dana ci am ay taxes yu muy ci jël, te dootoo gis plastique. Su fekkee li nga xam ne moo wundu loi bi mooy fexe ba ñu diminuer l'incidence du prix plastique, dootoo ko gis.
Léegi ministre bi ci ndaje bi boobaak bi ngeen dajee boobaak léegi, nee nga am nga semaine, lañ ngeen tënk juboo ci?
Waaw, loolu lañ ko wax.
Mbuus plastique yi.
Tontu nañu barki démb, jot nañ lettre bi. Dafa wax rek ne loi bi moom day continuer, loi bi moom dañ koy continuer, donte mën nañoo xool naka la ñuy def pour recyclage, parce que am na fi. Te li paradoxe mooy, gis nga, au moment bi ñuy interdire loi plastique, loi bi kii plastique bi, amoon na ay conteneurs yoo xam ne déchet plastique la def nekk ci port bi. Cela veut dire quoi? Ça veut dire que Sénégal, usines yi fi nekk de recyclage, déchet plastique bi ñu soxla sax amuñu ko ba di ko importer.
Ma ngoog, jërëjëf Omar Cissé, directeur exécutif ACIS, benn mbootaay bu ëmbi commerçant Sénégal. Jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène. Jaa ngeen jëf mbokk yi, yéen doog jàmm. Astou Mbène nag ñi mu àndal ñu ngi leen di ziar.
Soumari.com, ay ndawu Sénégal ñoo ko sanc ngir proposer leen ay produits yu mucc ayib si ñeek yu xéewale marque yi gën a ràññeeku.